Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku ci moom ak ndimbal, di sàkku ci moom ak njéggal, di ko ñaan mu son sunu ay bakkan ak sunu ñaawte fi jëf, di ñaan Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Di dellu si ci jataay yi ñu tàmbali woon ci téere bi di ad-durusul muhimma bi nga xam ne samaxatu Cheikh Abdul Aziz ibn Abdillah ibn Baz rahmatullahi alayhi bind na ko, muy ay bind yu am solo, mu adressé ko ñeel mboolem xeet wi, ndax ñépp, képp kuy jullit, li mu yaxal fii war na laa yitteel. Ñu taxawoon ci ba léegi dars bi aju ci arkaanul islaam, muy ponk lislaam yi. Ñu amoon ak faram-fàcce ci ponk bi jiitu, te mooy seede bi jullit bi di seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala, seede it ne Muhammad Yàlla ko yónni sallallahu alayhi wa sallam, ñu tuddee shahadatu an la ilaha illa Allah wa shahadatu anna Muhammadan rasulullah. Baati seede yooyu ci wàllu jëkk wi, ndax dañ naan ñaari baati seede yi, alshahadataan. Seede bu jëkk bi lañu taxawoon ci ak faram-fàcce ci lan mooy laa ilaha illa Allah ca dëgg-dëgg mooy lan, waaye lan mooy ay shartam. Kon ñaari bind weesu na ci lool, lan mooy laa ilaha illa Allah ak lan mooy shartay laa ilaha illa Allah. Ñu waxoon ne seede gi jullit bi di seede, seede bu màgg boobu du ko jariñ feek baat booba xamu ko ca dëgg-dëgg nanga ko war a xamee. Bu ko xamee xamin gu wér, teg ci dëggal ay shartam, feek loola amul, wax ji amul solo, maanaam wax jam koy wax du ko jëriñ. Tey ñu war a ñëw ci yeneen wàll gi, muy ñaareeli seede bi, alshahaada althaniya, te mooy shahaada anna Muhammadan rasulullah, seede gi jullit bi di seede ne Muhammad Yàlla ko yónni. Loolu it lu jara am taxawaay la, xam sa dëgg-dëgg wax ji ko jullit bi di wax ci aw làmmiñam lan lay waral ci moom, ndax dafay doy rek mu koy wax ci aw làmmiñ, di ko wax nii rek Muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, wala fu ñu tuddee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga fettesu ak maa bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te sa dëgg-dëgg baat boobu li muy waral ci yow nekkul ci yow, ndax kooka loola dina ko jëriñ. Moo tax mu teg ci moom rahimahullahu taala: maa bayaani shahaadati anna Muhammadan rasulullah wa muqtadaaha tasdiquhu fi ma axbar wa taacatuhu fi ma amar wa ijtinaabu ma nahaa anhu wa zajar, wa an laa yucbada allahu illa bima sharacahu allahu azza wa jal wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Ci ak tënk, mu tënkal la fii lan la seede bu màgg bi di waral ci nit ki. Maanaam nit ki wax ji muy wax shahadat an laa ilaha illa Allah, shahadat anna Muhammadan rasulullah, bu waxee Muhammadun rasulullah, lan la baat boobu ëmb ak lan lay waral ci moom? Kon nee na fii kon dinañ fi leeral seede ne Muhammad Yàllaa ko yónni, wa muqtadaaha, ak la muy ëmb, la muy waral ci nit ki. Wa muqtadaaha, li muy waral ci nit ki ak la mu ëmb baat bu màgg bi ak seede bu màgg bi, li sa jiitu mooy tasdiquhu fi ma axbar. En bàyyi xel ci mbir yi muy bëgg a tudd: tasdiquhu fi ma axbar wa taacatuhu fi ma amar wa ijtinaabu ma naha anhu wa zajar.
Wa an la yu'bada Allah illa bima shara'ahu Allahu azza wa jalla wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Muy ñeenti mbir. Maanaam nga jàpp ne seede bi ñeenti mbir yi lay dajale, ñeenti mbir yi lay waral ci yow, benn munu see manqué. Bi si jiitu mooy tasdiquhu fi ma axbar, dëggal yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbooleem lu muy xibaar, mbooleem lum la wax, mbooleem lu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax, nga gëm, am certitude ne loolu lu dëggu la. Dëggal bi moo ci jiitu. Bu dee jamono ja muy dund, mboolem lu génn ci gémmiñam moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga dégg ko sa noppi, doo ci am sikki sàkk, danga naan dëgg la. Comme na ko Abu Bakr Siddiq radiyallahu taala anhu daan defee, loo tax ñu tuddee ko as-Siddiq. Da daan dëggal yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp lu mu wax, ba loo xam ne sax da daan jaaxal nit ñi. Keroog bi yéefari Màkka yi jàppee ne tey moom wax na loo xam ne ku ko dégg, ku am xel ku ne dina ko wedd, mooy bi mu leen ne Yàlla rañaane na ko ci génn guddi, jële ko Màkka yóbbu ko Baytul Maqdis, Jérusalem. Mu jóge fa mu mi'raaj ko, maanaam yóbbu ko ba juróom-ñaari asamaan, lu féete kaw juróom-ñaari asamaan, ndax dem na ba Sidratul Muntaha. Ci genn guddi mu ñibbisiwaat ci loo xam ne ñoom nee nañ diggante Makka ak Baytul Maqdis rek ñoo ngi ko daan tukki weer ci jamono yooyu, nga xam ne oto amul, ay avion amul, ay fas lañ daan war wala ay gëléem, baa ñu dox ak seeni tànk. Diggante Makka ak Jérusalem weer lañ ko daan tukki. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñoo ne leen moom guddi googu mu tëdd, guddi googu mu tëdd ci genn guddi gi dem na fi Baytul Maqdis ba jiitu fa mboolem yenente yi, jóge fa war alburaaq, dem ci asamaan yi, bal mu weesu juróom-ñaari asamaan yi ba dem Sidratul Muntaha, ñibbi si waat ci genn guddi gi. Ñoom ñëpp ñu ñuy reetaan, ñoom yéefar yi ñuy reetaan. Biñ demee ci Abu Bakr Siddiq radiyallahu taala anhu naan ko: yaa naan dangaa gëm kii, waaye tey de li mu wax moom wax na lu yéeme. Mu ne leen: lan la wax? Ñu wax ko li Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Mu ne leen: in kaana qaalahu fa huwa xaq. Mu ne leen ndéem Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ko wax rek dëgg la. Loolu mooy dëggal. Moom mi ngi ko aj ci ne loolu na fekk ne Yonente bee ko wax rek. Ndéem Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, lu dëggu la. Ndax mbir yi du looy lal ci sam xel. Mbir Yàlla subhanahu wa taala, yow jaam bi lottu nga ci mën koo imaginer, rawatina ab yenente ak li ko Yàlla subhanahu wa taala defal ci ay xarbaax, mënoo ko natt sam xel. Kon loolu dafa bokk ci kéemaane Yàlla yi Yàlla defal yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom yéefari nag, natt guñ koy natt seen xel moo tax ñu weddi ko. Moo taxit ci waa lislaam kuréel yu réer yi mel ne almu'tazila ak kuréel yi nga xam ne dañuy jiital seenum xel ci texte yi, bu Yàlla subhanahu wa taala waxee dara mbaa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax dara, ñu jël wax jooja di ko nattee seeni xel. Bu ko seen xel nangoo, ñu nangoo, buñ ne yanuwul maana wala xel nangoo ko, ñu weddi. Ndax loola kooka gëm na Yàlla subhanahu wa taala wala gëm na Yonent bi sallam, dëggal na ko? Loolu mënta nekk. Même bu fekkee ne du ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci jamono yu mujj yi, lépp loo xam ne sax na ci càllale gu wér ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, yow jullit bi doo ci am sikki sàkk, danga koy dëggal. Loolu mooy tasdiquhu fi ma axbar, dëggal ko ci mbooleem li muy wax moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy benn bi. Ñaareel bi, wa taatuhu fi ma amar. Bu la digalee nga topp.
Taatuhu mooy di ko topp moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fii ma amar, ci mboolem lim lay digal. Ndax it loolu moo tax Yàlla subhanahu wa taala yónni ko. Bal mboolem yenente yi looloo taxoon Yàlla di leen yónni. Yàlla subhanahu wa taala dafa yónni yenente yi ngir ñu topp leen. Wa ma arsalna min rasulin illa li yutaa bi idnillah. Yàlla yónniwul benn yenent lu dul ngir ñu topp ko ci ndigalu Yàlla. Yàlla digle nañ topp yenente boobu. Wa atiu allah wa atiu rasul. Yàlla ni mu diglee ne nañ ko topp, noonu la diglee ne nañ topp yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yenente booba mboolem lu mu lay digal, yow jullit bi amoo lu dul topp ndigalam. Naka ngay waxee di seede ne Yàllaa ko yónni, naan Muhammadu Rasulullah, te doo ko topp? Wala naka ngay woote woo ak mbëggeel ne danga bëgg yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, te saa su ne yaa ngi taxaw ci di ko moy, maanaam lim lay digal yaa ngi koy moy, lim lay tere yaa ngi koy def. Ba noppi saa su ne si sa làmmiñ, man dama bëgg yenente bi, man dama bëgg yenente bi. Mbir yi du ay wax. Addaawa ida lam tuqam alayha bayinatu asxaabuha adciyaau. Maanaam nit ki di incarné leen ak di ko wax, mbir yi du si làmmiñ nee na, waaye faw nga indi preuve buy wane ne lii ngay wax ci sa làmmiñ bi lu dëggu la ci yow. Te mooy Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu digle nga ne sa coow. Te noonu la saxaaba yi nekkoon nañ ñoo xam ne ndigalu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daanañu ko fowe, daanañu ko caaxaan. Ndigalu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu màggoon la ci ñoom. Kon jullit bu nekk foofa la war a teg ndigalu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Boobu mooy ñaareel bi. Ñetteel bi, wajtinaabu ma naha anhu wa zajar, mooy sori kadalika mboolem lum la tere moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak lépp loo xam ne jàjj na la si, tere na la ko, nga sori ko. Seede gi ngay seede ne Yàllaa ko yónni dafay waral ci yow loola. Ñeenteel ba, wa an laa yucbada allahu illa bima sharaahu allahu azza wa jal wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Ñeenteel bi mooy doo jaamoo Yàlla nenn, doo jaamoo Yàlla nenn lu dul ci ni ko Yàlla subhanahu wa taala rëddee ci téereem bi ne nii lañ may jaamoo, waaye tamit ci ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Ndax mooy la ñu waxoon sànq, looloo tax Yàlla yónni ko, looloo tax Yàlla yónni ko. Kon ba sax ci jaamu Yàlla yi danga ciy xool Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nam ko defee. Doyul rek tamit nga dem nga ne lii la Yàlla digle ci Alquran, nga déggee ko ci sam xel, nga jël aaya yi di ko déggee ci sa xel ne ah, Yàlla day moo ne nangam, kon lii ñuy def ñun génnul li Yàlla wax. Foofu nga yeme. Nga fekk ko muy tuddee Yàlla ci façon boo xam ne du noona la ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, nga koy wax mu ne la ndax da ngeen a bëgg a tere nit ñi tudd Yàlla, xanaa du Yàlla ñu digal nañ ko tudd? Yàlla dafa digle nañ ko tudd, moom foofu la yem. Waaye ndax Yàlla bi mu diglee ne nañ ko tudd dafa yem foofa? Déedéet. Yàlla mi digle nañ ko tudd, moom moo yónni Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne képp kuy tudd Yàlla moo la dàqoon a tudd Yàlla subhanahu wa taala, képp ku bëgg Yàlla moo la gën a bëgg Yàlla subhanahu wa taala, képp kuy jaamu Yàlla moo la gënoon a xër ci ak jaamu Yàlla, moom moo jàngale naka la ñuy tudde Yàlla subhanahu wa taala. Kon aaya yooyu da nga koy jëlee ci moom, nan la ko firee ak nan la ko pratiquer. Du yow yaay xool sam xel rek ne kaay leen, Alquran nee na nangam, nii laa ko déggee man. Julli gii ñuy julli, Yàlla subhanahu wa taala bi mu santaane julli, wa aqimu salaa la la Yàlla subhanahu wa taala di wax, ak wa aqimi salaa.
Taxawalal julli, taxawal leen julli. Naka lañu xamee ne nii lañuy jullee ak nii ak nii? Taxawal julli. Naka lañuy xamee ne julli tisbaar ñeenti rakka la, tàkkusaan ñeenti rakka la, timis ñetti rakka la? Ndax loolu dafa nekk ci Alquran. Naka lañuy xamee ne rukuu, sujud, lii ak lii ci julli, tafasil yooyu mënoo koo jëlee fu dul ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax saxaaba yi nekkoon nañ ñoo xam ne bu aaya wàccaan ci Alquran, daanuñu toog seen kër ya wala kenn ku si nekk am si dégginu boppam ne man nii laa ko gisee, lii ma ci sama xalaat. Déedéet, dañ daan ñëw ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ah, Yàlla day moo ne nangam ak nangam, waaw loola naka lañ koy defee? Ba si li ñuy tuddee asalaat ala nabii sallallahu alayhi wa sallam, maanaam julli gi ñuy julli ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy ñaanal ko. Yàlla mi waxee: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala annabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yàlla digal mboolem ñi gëm nañu def li ñuy tuddee salaatu ak salaam ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu kon digal la. Saxaaba yi kenn ku si nekk toogul ci këram rek ne ku nekk na def salaatu bu ko xelam jox wala salaatu bu ko neex, déedéet. Wala nga toog tër sab salaatu, déedéet. Dañoo ñëw ci Yenente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: ñun day xam nañ naka lañ lay nuyoo, waaye salaatu bi Yàlla digle naka lañ koy defee? Mu ne leen: qulu allahumma salli ala Muhammad wa ala Ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim, allahumma barik ala Muhammad wa ala Ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim innaka hamidun majid. Jàngal leen lii di salaatu ibrahimiya, ak yeneen i siyaq yoo xam ne yëpp jàngal na leen ko. Mënoo moom it mënoon na wax ne Yàlla day bu wàccee dara ci Alxuraan, kenn ku nekk na jëfandikoo am xelam, lu ko xelam jox rek na ko jëfe. Déedéet, daa am mission bu ko Yàlla yónni, te mooy leeral diine ji. Te lu jiitu muy jóge fii leeral na diine ji ba mu mat sëkk, ba mu mat sëkk, ba amul kenn kuy soxla lenn ci diine ji lu dul dina ko fekk mu leer naññ. Waaye kay xëj na gàttañlu wala ñàkk a def effort mooy waral yenn saay nga ñàkk a xam ne ah, lii de ndekete nii la ko diine jàngale, nii la ko Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale. Kon yenente booba bii ngay seede saa su nekk, di ko wax ci julli, di ko wax ci nodd, di ko wax ci barab yu bari, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ñeenti mbir yi lay waral ci yow. Kon yenente booba dafa am si ñun ay àq yoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala moo ko waral ci xeet wi, tàmbale ko ci gëm giñ ko war a gëm moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, topp ko. Waaye ku nekk xam ne yónni gi ko Yàlla subhanahu wa taala yónni, ci ñépp la ko yónni, ci ñépp la ko yónni. Moom it loola dafa bokk ci ak jagleem, comme ni mu ko waxee moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, lu jiitu Yàlla da daan yónni ay yenente ci aw nit ñoom kese, spécial, ñoom la ko yónni, yónni wu ko ci ñeneen. Waaye moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da ko yónni ci mboolem nit ñi, bal nit ak jinne, ci ba ko Yàlla yónnee ba àdduna di tukki, képp kuy ñëw ci jamono rek adressé nañ la ko. Loolu dafa bokk ci ay xasaisam. Kadalika Yàlla def ko yenente bu mujj ci yenente yi, moo mujj ci yenente yi, ba tax na kon ñépp a ko war a gëm. Ba képp ki nga xam ne nii ñëw na gannaawam te gëmu ko moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, nekkul ci diineem jooja ba faatu ci loola, mu waat ne sawara nga jëm.
Walladi nafsi biyadi laa yasmacu bi min hadihi al umma yahudiy wala nasrani thumma yamuutu walam yu'min billadi ursiltu bih illa kaana min ashaabi nnaar. Xadis baa ngi ci Muslim. Dafa waat ci ki nga xam ne nee na bakkanam ci loxoom la nekk, mu Yàlla subhanahu wa taala, mu ne amul kenn ci xeet wi kuy dégg sama mbir man Yenente bi sallallahu alayhi wasallam, ne Yàlla yónni na ma, diine ji yegg ci moom, ñu wax ko ci lislaam, moo xam ne juif nga wala chrétien nga wala diine boo mënti nekk ak loo mënoon di gëm lu jiitu loola, mu ne nga dee ci loola te gëmoo ma, loolu di nga bokk ci waa sawara, loolu di nga bokk ci waa sawara. Kon diineem ji dafay sax ba ila qiyaami saa. Sax googu muy sax nag moo tax mu mat sëkk. Mboolem li nit ñi soxla ba àdduna tukki mi ngi ci diine jooj, ci lu leen di luy waral seenu texe ak mboolem lu ñuy soxla ci jaamu Yàlla, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral na ko. Bul sonal sa bopp. Yàlla subhanahu wa taala seede loola ci ba mu wàccee keroog ba muy aj moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ajam nga muy xijjatul wadaa, Yàlla wàcce si moom ci bisu Arafa, bisu aljuma: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum al islaama diina. Yàlla ne leen tey jii laa matal seen diine ji, mu diine lislaam gi Yàlla subhanahu wa taala namoon a wàcce ci xeet wi ba yónni Yenente bi sallallahu alayhi wasallam, nee na keroog la ko matal. Mu ne xéewal gi nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala bëggoon ci xeet wi mottali na ko, muy xéewal gi gën a màgg. Ma gërëmal leen lii di lislaam mu di seen diine. Maanaam Yàlla lislaam la gërëm mu di diine, leneen lu lislaam gërëmu ko, maanaam du ko nangu. Loolu mooy wa raditu lakum lislaama diina. Moo tax mu wax ci beneen aaya: wa man yabtaghi gayra lislaami diinan falan yuqbala minhu. Képp ku tànn beneen diine bu dul lislaam, Yàlla du la ko nangul. Wa huwa fi l axirati min alxaasirin, te ëllëg alaxira ci way perte yi ngay bokk, ci perdant yi ngay bokk. Kon jullit bu nekk dafa war a am pas-pas bu wér ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne Yàlla matal na ci moom diine lislaam. Moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla seedeel na ko ak matal, ne matal na diine ji mu wàcce woon ci moom. Waaye it Yàlla seedeel na ko ne jottali na la nga xamee ni moom la ko Yàlla santoon mu jottali ko, jottali na ko ba mu mat sëkk. Moo tax si aj googu ñu leen wax léegi, muy ajam nga, moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam muy seedeloo nit ñi: ala hal ballagt? Waaw, ndax jottali naa li ma Yàlla santoon? Si aj goo xam ne ñenn ñi ci boroom xam-xam yi nee nañ la ko teewe ci ay saxaaba matoon nañ 100 000, 100,000 saxaaba. Yàlla subhanahu wa taala bi mu farataalee aj ci atum 9 ci gàddaay gi, Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ajul ci at moom. Abu Bakr la yabaloon mu jiite nit ñi ci aj ci at moom. Mu xaar ba sa déwén sa nit ñi ci aj googu Abu Bakr ajoon radiyallahu taala anhu, ñu yëgle ci ne Yonente bi sallallahu alayhi wasallam day déwén dina aj. Nit ñi di jóge fu nekk di ñëw, di jóge fu nekk di ñëw. Ku nekk Jaabir radiyallahu taala anhu nettale ci xadisam bu gudd boobu ci aju Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mi ngi ci Muslim. Ba bi aj gi jotee, ñu bari dañoo àndoon ak moom Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ngir rek nee na ku nekk bëgg a xool Yonente bi sallallahu alayhi wasallam naka lay aje. Loolu dafay dellu ci lañu waxoon sànq, ñoom saxaaba yi nam ko defoon ci julli ga, jàngal leen julli ci pratique, gestu na leen: lii day dama koo def li ta'tammu bi wa li ta'allamu salaati, ngir ngeen roy ma ak jàng ni may jullee. Mu leen: sallu kama ra'aytumuni usalli, Jullee leen comme nii ngeen ma gisee ma jullee ko ni. Noona la ko defee ci aj gi, saxaaba yi yépp di ko xool, mu naan leen: xudu anni manasikakum, li taxudu anni manasikakum, xool leen ma nii may defee jaamu yàllay aj, lenn lu ne ni ma koy defee ngeen defee ko ni. Ndax roy la ak roy la, amul lenn ci jaamu Yàlla yi looy def lu wuuteeg ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defee ba Yàlla nangul la, mënta nekk. Moo tax borom xam di ko tuddee ñaari ponki nangu jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla ngir Yàlla subhanahu wa taala nangu ko, ñaari ponk yi ñoo ko séq. Benn boo ci bàyyi rek jaamu Yàlla googu deesu ko nangu. Ponk bu njëkk bi moom lañ jeexal ci shahadati an la ilaha illa Allah, te mooy sellal gi war ci jaamu Yàlla gi, sellal gi ci war, nga xam ne Yàlla rek moom moo ko yeyoo, moom rek nga ko war a defal, waroo ko defal keneen ku dul moom. Ñaareelu ponk bi moom la seede bii di indi, mooy nga defee ko ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defee, mooy tajridul mutaabaa. Waxuñu la sax mutaabaa rek de, waaye tajridul mutaabaa. Moo tax saxaaba yi xëroon ci, saxaaba yi yemuñu woon rek ci di roy Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nii, waaye dañ daan xër ci yi gën a sew, mbir yi gën a sew, sew sewaani ni mu ko defee sax noonu lañ koy defee. Du wuuteeg ñu bari tey ci jullit ñi, boo leen waxee dañ naan: ah, yéen da ngeen a bëgg jafeel mbir yi, wala da ngeen xaw compliqué nag, bàyyi ñu rek ñu defee ko ni nga xam ne noonu lañ ko mënee. Saxaaba yi te ñooñu ñoo ëpp xam-xam ci xeet wi, ñooy ñi gën ci xeet wi. Yu sew, maanaam jaamu Yàlla dañ daan xër ci ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku si mel ni Ibnu Umar radiyallahu taala anhuma tolloon na ci tolluwaay wu yéeme, ba sax bu daan tukki diggante Médine ak Makka, barab yi nga xam ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan wàcc, dafa daan wàcc, te loolu du woon jaamu Yàlla de, du woon jaamu Yàlla, waaye comme Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc na foofu, wàcc na moom Ibnu Umar. Bal sax lu gën a tar loola, foo xam ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc na fa tuur ndox, mu wàcc fa tuur ndox. Loolu shiddatul ittibaa la, du loo xam ne maanaam farata la wala wareef la, waaye li ma fa bëgg a wane mooy xër gi ñu xëroon ci topp ko moom Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon jullit bi dafa war a am yaqiin ci ne moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam diine ji jàngale na ko ba mu mat sëkk, amul dara lum si nëbb. Kenn waru koo adressé ne diine ji am na lum si nëbb wala nga ko koy tuumaal. Tuumaal gi nag mën nga ko bañ a wax ci aw làmmiñ, waaye sa jëfiin mën naa wane ne yow da ngaa tuumaal Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne matalul, comme ni ko Imam Malik waxe. Imam Malik moo wax lool, Ibn Anas, mu ne képp ki nga xam ne nii mi ngi rafetlu ci diine ji dara di ko def ci ay jaamu Yàlla, kooku day dafay tuumaal Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne loola lu baax la waaye da koo nëbb. Waliyadu billah. Man ibtadaa fi lislaami bid'atan yaraaha xasana faqad zacama anna Muhammadan xaana risala, waliyadu billah. Mu ne li anna Allaha yaqul: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum lislaama diina. Li tax mu ne kooku dafay tuumaal Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne dafa nëbb dara ci diine ji, mu ne ndax Yàlla dane mat na, saxaaba yi seedeel ko moom Yonente bi sallam ne ko jottali nga, yow nga ñëw ginnaaw nga ne ah, lii de ci la bokkoon. Ah, loolu fu mu nekkoon? Maanaam ci siècle yi jàll, bu dee yow da nga ñëw ci siècle yu mujj yi, siècle yi la jiitu te xamuñu woon lool. Nañ ci jël niral rek ci salaatul fatih bi ñuy dégg. Salaatul fatih ak ki ko indi, moom sax yamul ci ne maanaam lu baax la lu ñu war a def, waaye dafa am beneen fent bum ne Yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko ko jox yaqdatan la manaaman, du sax ak gént, nee na du gént de, ndax bu doon sax ak gént ñu ne waaw, ndax Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku ma gént man la gént, seytaane du jël sama melokaan Waaye ànd ak loolu, boo ko géntoon, amul lenn lum lay yokkaloo ci diine ji, amul lenn lum lay jox lu ñu yokk ci diine ji. Naan nga yeew nga ne dama gént Yenente bi sallallahu alayhi wasallam mu jox ma nangam ak nangam ne nañ ko def ci ay jaamu Yàlla, loolu mënta nekk, loolu mënta nekk ci lislaam. Waaye moom waxul sax ne da koo gént, waaye dafa toog fi mu toog, Yenente bi sallallahu alayhi wasallam fekk ko fa ci jëmmam. Maanaam Yenente bi sallallahu alayhi wasallam génn bàmmeelam bañ ko denc ca Madina, mu fekk ko fa mu nekk moom, jox ko li mu koy jox. Loolu mi ngi xew ci 12e siècle ci gàddaay gi, 12e siècle, maanaam bi Yenente bi sallallahu alayhi wasallam gaañoo ba ñu teg ci 1000 at ak téeméer ak yu teg. Saxaaba yi nga xam ne saxaaba yi kenn mësta xalaat ci saxaaba yi ñi gën ci xeet yi laa leen waxoon sànq, ak mboolem lu xew seen biir ci ay fitna ak i jafe-jafe, ñu soxla woon si ay solution, ba yenn saa yi Abu Bakr da daan dajale saxaaba yu mag yi ci diisoog ñoom nan lañ war a def. Te xam nañ ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi ngi ko denc fii, xabroom soriwu leen dara. Kenn mësula ñëw ci xabru ba di ko adressé wax, wala Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi ba guddi ba suuf sedd mu ñëw ne ko Abu Bakr jógal, dañoo bëgg, daa am lu ñu war a waxtaan, yow lii ak lii xew naan mësta xew. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu génnee àddina la dogoog waa àddina. Loolu Yàlla subhanahu wa taala dafa àtte ci téeréem bi ne nit ki bu xasee ba génn àddina dootul dellu si. Wa min waraihim barzaxun ila yawmi yub'athun la Yàlla wax, ila yawmi yub'athun. Barzax, dunduk barzax mooy boo deewee ba ñu denc la, boo deewee dogoo nga ak waa àddina, dogoo nga ak waa àddina. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ñëwaat ci àddina, bal sax wax na ci xadiis mu ne ñaanal yi ñu koy ñaanal dañ ko koy jottali, moom du sax du ko yëg, malaaka yi ñoo ko koy jottali ne ko ah diw day ñaanal na la, bu defee Yàlla yow defal la loolu fukk. Mu ne Yàlla am na ay malaaka yoo xam ne inna lillahi malaikatan sayyaaxiin yuballighuunani an ummati salaam. Ay malaaka loolu rek mooy seen mission, ku julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu jottali ko ne ko diw doomu diw tey ñaanal na. Bu fekkoon ne kay moom dafay comme ñenn ñi tamit suufiyanke yi dañuy dem ba foofa di ko tàll ay loxo naan ko Yonent bi yaa gën a xam li ma nekkee, nangam ak nangam, nangam ak nangam, te nga ma nangam, defal ma nangam. Loolu martaba Yàlla la subhanahu wa taala. Maanaam dañoo jël wàll woo xam ne Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko jagoo, ñu wàcce fa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loola la gënoon a bañ. Tere woon na saxaaba yi ba li mujj ci ak dundam mu insiste ci loolu, ñu koy jox lenn ci àq Yàlla subhanahu wa taala, ba si leen tere woon sax ñuy baril tànk ci xabroom. Xam ngeen ne dafa tere woon sax ñuy baril tànk ci xabru ba. Du ñu bari ni du niñ ko yaakaare tey, bu ñu demee aj wala dem umra rek, instant bu ne ñu dem ci xabru ba, instant bu ne ñu dem di ziyaara, naa ziyaara lu bari ndax man déedéet. Imam Malik mi nga xam ne subhanallah dañu naan ci ngiram lañu jokk, waaye akuñu ko sori ci wàllu ni mu meloon ci sunna ak fonk pas-pas bu wér ak fonk waxi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom Madina la dëkkoon, Imam Malik ci jàkka Yonente bi sallam la nekkoon di jàngale suba ngoon, waaye tànk jógewul woon ci tukki, tukki ba ñëw du dem di ziyaare xabru Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bal da daan sib nit ki di fa dem bis bu nekk, ndax nee na Yonente bi da ko tere, allahumma la tajal qabri iida la leen waxoon, Yàlla sama xabru bi Yàlla boo ko def foo xam nit ñi dañ fay ñëw saa su ne iid. Ba li tax mu tere lool ngir nit ñi bañ a ëppal ci moom, ëppal, ndax nit ñi mën nañoo dem ba di am pas-pas yu yàqu ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu bëggoon a fatt bunt boobu. Ba li ñu waxoon sànq, mu ne la foo nekk ci àddina Boo ma ñaanalee dafay yegg si man. Foo nekk ci àddina. Moo tax kenn ci sëtam yi fi ñu naan Ali ibn al-Husayn Zeyn al-Abidin, Ali di doomu Xuseyn ibn Ali ibn Abi Talib, benn waaye dafa mës a ñëw, mu gis, mu seetlu ko ne kii dafay faral di ñëw fii lu bari ci xabru bi. Mu ne ko: sëñ bi, xanaa xamoo ne yow ñëw bi ngay ñëw fii di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa ki nekk Andalos yéen a yem, Espagne, ki nekk Espagne ak ki nekk foofu ci boo ñaanalee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo yem. Tax ñenn ñi fii da ngay gis kuy dem Màkka wala kuy dem moom la ñu naan la boo demee nuyul ma Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam kooku dañ ko war a wax ne ah, yow de boo jullee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jot ko léegi, Yàlla defal la ko fukk, jarul may dem di la ko nuyu, dafa gudd lool, may dem ba foofu naan ko diw nuyu na la. Te ñoom loolu sax dañ la ci am pas-pas ba jàpp ne yow boo demee ba foofu boo ko waxee moom da ciy jot, wala tudd ma sa kaaba ga, tudd ma si xabru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg naa foofu tudd rek day nangu. Ala kulli xaal, loolu ay déviation la yoo xam ne la ko waral, mbokk jullit yi, mooy ñàkk am pas-pas bu wér ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Donte ne nag comme ni ñu ko waxee sànq, dañ koy jaaree ci bunt ne dañoo bëgg Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dañoo xër ci moom. Waaye xër gi yaa xii, saa su ne nañ bàyyi xel loolu, ak bëgg luñ ko bëgg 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 ak luñ ko xër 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 duñ def saxaaba yi. Saxaaba yi ñooñu gën a bëgg Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fuuf, ñooñu gënoon a xër ci moom fuuf, waaye dañoo yemoon fañ leen yemloo. Au contraire, kooka di wax ne moom da koo bëgg ak daa xër ci moom, yaa ngi ko fekk mi ngi sàggane ay sunnaam, ay ndigalam, comme ni ñu ko waxee sànq, mi ngi bàyyi ay ndigalam di def ay tereem. Ñu ne la saa waay, Yonente bi salaam dafa tere nit di góor di wat sikkimam, nga fekk ko mu xoos sikkim ba mu set te naan moom daa bëgg Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, di buubal ay yéreem. Ñu ne ko Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daa digal góor ci lislaam warata buubal ay yéreem, dafa war a yem ci xaaju yel ba, bu wàccee bu mu weesu dojare, ndax nee na lépp lu weesu dojar ci yére góor sawara la jëm. Man ah, yéen da ngeen ci rek, waaye man day ko bëgg Yonente bi la sallallahu alayhi wasallam. Ana bëgg gi? Kon bëgg Yonente bi sallallahu alayhi wasallam la sa jiitu mooy topp ko. Ñeenti mbir yi al imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala lim fii mooy dajale seede gi nit ki di seede ne Yàlla subhanahu wa taala ko yónni moom Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nit ki dëggal na ko, te mooy dëggal ay waxam, bañ ci am benn sikk sàkk. Lépp loo xam ne lu wér la, sunna su wér jóge ci Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nga am ci certitude, conviction ne loolu lu dëggu la. Ñaareel bi nga koy topp ci ay ndigalam. Ñetteel ba nga sori ay tere moom Yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ñeenteel ba doo jaamoo Yàlla subhanahu wa taala nen lu dul loo jëlee ci moom Yonente bi sallam ne nii la ko defee. Lii boo ko dajalee, yow wax ji ngay wax ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, loola dëggu na ci yow te dina la jëriñ, comme nañu waxee woon ci wax ji ngay wax ashhadu an la ilaha illa allah, nga xamee ko ni nga ko war a xamee, dajale ay chartam, dina la jëriñ. Bu ko defee nag, ñaar yooyu ñoo séq ponk bu njëkk bi. Ponk bu njëkk bi, ñaari baati seede yi ñoom ñoo ko séq. Mu des yeneen ñeenti ponk yi, comme ni ko al imam Ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala, wala afwan, al imam samahat Cheikh Abdul Aziz ibn Abdillah ibn Baz rahimahullahu taala di indee ci leeral gi ñu leeral moo aju ci julli ak azaka ak yeneen ponk yi, loolu ci yeneen jotaay. Wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.